Ci ba pattaloo ci, làggaloo ci, amuloo ci waxi buur, kenn yeewu la ci, nduxum dugg ca, nee noon sa àjjana taxaw na, ndax rek naqaree yor.
Ah, c'est vrai.
Naqaree yor, ndax naqaree yor. Waaw, Sofia, am na ñuy laaj. Waaw, soxna si mu ne ah maamam da ko ne sëy de fu nekk la ko Yàlla di tudd. Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaye yow sa jëkkër géwél la ndekete. Waaw, man géwél laa, géwélu waa kër Damel Teeñ mais sa tend joor, géwélu maam Ablaye Fall Bay Bayar Manel ko Dungoy, le trésorier de l'État, géwélu waa Ngàcc Fall, waa Ngàcc Fall ñi bokk ci kër maam Candeela Ngenaan Ndaw, géwélu Kajoor, waa kër Ciyaasin ak waa kër Maajoor Fatima Golle. Waaw, géwél mooy ku ñuy géewal rek muy wax. Képp ku ñuy géewal, même Macky Sall su nekkee ci biir géew, ñëpp wër ko muy wax, géewal nañ ko, géewal la. Waaw, géwél la.
Jërëjëf Mbaye.
Waaw, géwél la, merci.
Jërëjëf Fall.
Ñu ne après defe naa lire nga audio bi, ñu ne kii ba waa brigade de recherche nan na yóbbu. Ah, lire nga audio bi? Waaw, brigade de recherche, barke borom Touba. Gaawal, gaawal, waaw, da ngay gaaw nag, bu day yàgg, yàpp xaj su seddee day soof. Brigade de recherche, gaawal nga daw ñëw. Bugaan moom bu ko ci dugal, ndax ñemewul dugg samay bagage.
Mais papa, yow ñu ngi woon fu neex nag, nekk ak ñun ci jàmm. Toogal nag ñu yeggale ci jàmm ak salaam.
Ci jàmm.
Ayca Fall, kontaan nañu bu baax a baax, jërëjëf. Di bëggee képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel chaîne bi di Sen TV. Ñu daal di andi nag suñu thème du jour, parce que gis-gis moom, lu ñu déliré déliré, dañ ciy boole utile, parce que c'est bien de joindre l'utile à l'agréable, ndax chaque mercredi dañuy ñëw ak thème, waxtaanee ko, Sénégalais yi mën ci jëlee dara. Moo waral suñu teewaay fii. Prosper toog fi, Sophie toog fi, Maya toog fi, benn toog fi. Suñu papa nag moo ñuy jëmmal, maam la ci ñun, papa la ci ñun. Donc ñu ngi koy gërëm, di ko ñaanal encore une fois, Yàlla may ko gudd fan ak wér, ndax moom su fi nekkul dañuy wéet. Donc te li ñu am ci moom, ñun rek amaana ñoo koy am ci moom. Donc kontaan nañu bu baax, ñu ngi koy ñaanal encore une fois Fall, Yàlla ba defal la jàmm, bàyyi la fi ba ci kanam a kanam a kanam a kanam, yàggal lool sa taxawaay suñu wet. Ay ca ñu bàyyi la nga wax ñu tey thème bi lan la.
Ñu ne richesse, pauvreté entre parents, def deux points. Richesse, pauvreté entre deux parents, kii entre deux ba parents. Richesse, pauvreté entre parents, deux points. Ñu ne lien de considération et ou ndax mbaa et ou de mépris. Lien de considération et ou de mépris, maanaam am sunu borom jox la am koom, nga mën ko, Yàlla wallu la, nga jekku jamono, tax sa mbokk, ndax war nga koo xeeb, ndax war nga koo daw, ndax waroo koo dimbali, ndax war ngaa nekk foo xam ne su dee kër la, bala moo ñëw dina ñaaja ñaaja ñaaj ba ñëw, te sax jombul mën na faa fekk ab vigile bu fa toog boo xam ne bala moo accéder ci yow lu nekk lay doon. Mën naa sone sax ñu ne ko doo ko mën a gis tey, mu dëpp daal di wàññeeku, indi soxla soo xam ne yow rek la ittee woo woon, mu dëpp dem. Gis ko jafe la, ngeen maase mbaa ngeen nguneenoo, mënatul jot ci yow, ndimbal dootu fa am ci mbokk. Ñu ne wala war ngaa mën a taxaw tabax ay immeuble immeuble, compte yi nga duy ko, waaye sa mbokk di tumuranke, du lekk, du naan, wala ku gestu rek très proche ci say parents gis ci ñoo xam ne leer na la leer Yàlla nit ñi mënuñu seen bopp, yow nga xam ko di leen seetaan, wala nga am ab jigéen boo xam ne am na ñeneen ñu koy dimbali, te ku nu taxaw daal di koy ne kii ak diw ñoo bokk nangam, ñu ne la déedéet.
Day am.
Muy sab jigéen, yaa xam ngeen bokk baay, yaa xam seeni baay bokk, yaa xam seeni ndey bokk, yaa xam ngeen bokk ndey ak baay, waaye daal moo xam daal, ndaxte fa ngay dëkk yow dong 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 ak soxna si dong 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 ak seen ñaari gune dong dong dong, yéen a fay dëkk. Ab yekk du génn, doo sarax gumba, doo tànq gaana, doo dimbali doomu aadama, doo yër miskin, doo doxu bokk, doo dugg ci hôpitaux yi, doo dem ci armeel yi, doo dem ci prison yi.
Ñu ne par contre démb ak bërki démb am na ay jëmm ak ay doomu aadama yoo xam ne lépp lu nu mës a am, lépp lu nu mës a yor ak lu mu mën a toll, doomu ndey ngi ci biir kër gi, doomu bàjjen mi ngi ci biir kër gi, doomu nijaay mi ngi ci biir kër gi, njëkk jigéen mi ngi ci kër gi. Ku jóge diggante Kajoor wala Bawal wala Siin wala Saalum wala Njàmbur wala fu mu mën a doon, ab ëmbam su ñëwee ci yow lay jubal si. Sa kër googu dema dem ba jur ay kër ñu bari. Ëllëg suñ taxawee, bari na Ndakaaru ñoo xam ne soo leen waxee ñu ne la sama kër gi de kër diwa ko jur, muy kër gu mag, kër diwa ko jur, ndax ci diw laa wéeru ba am kër. Boobu Ndakaaru du tey miti lool, boobu ab ceeb yombul, boobu ak col yombul, boobu dara yombul. Diw moo ma yoroon. Nga ne nangam ne la ah, képp ku ma saan jaaxle wala nga të wala mënatunu ci yow dara, wala jéem nañu ci yow mënatunu ci yow dara, wala dem nanu ba yow të nga say wayjur wala të nga say kilifa wala të nga ñëpp, ñu ne yóbbu leen ko Serigne Fall ca Bambey. Mu nekkoon un récupérateur, un préparateur d'homme, mais un sculpteur d'âme. Nga doon koo xam ne dem nga ba yow génne nga ay tànk yoo xam ne ëllëg fa ngay destiné musiba mën na faa am. Ñu ne kii bu nu ko seetaan, nan ko yóbbul Baye Omar Fall, yóbbul ko Baye Omar ca Nimzaat, mu téye di ko redressé ba ëllëg ak si biir. Xam naa loolu la ñuy wax naan la récupération d'une personne n'a pas de prix. Am ñu ëlbati ku taxaw daat ne defar doomu aadama moo gën defar julli. Waaw, defar doomu aadama ñu ne moo gën defar julli, da ci am ci biir. Waaye nag démb laa lay wax de, loolu démb la. Mais lii xew tey muy ñii nga xam ne ñoo tax ñoom ah bopp sa bopp, bopp sa bopp de. Yaa xam kër gi danga koy tëj, góor gi balaa ñëw day demander audience ndax ma ñëw wala bu ma ñëw. Ne kan la? Mu ne sam papa de moo doon woote naan ndax mu ne ko non, jox ko rendez-vous lundi prochain. Ñu ne ana yaayam? Ñu ne ma nga ma ba kii, ma nga mu bàyyi kaw diggante Kajoor ak Bawol ak kii. Maire bi war naa koo seeti de weekend bii di ñëw wala sous peu de temps, xam naa war nañ faa dem. Yow nga nekk fii toog nekk ak soxna si, léeg-léeg mu sol ay fiso, togg ay ginaar tegal la. Léegi sa ndey di dundee nëxal, cere nëxal, waaw, wala ak dëxin, wala di dundee mbaxal, wala moo xam nekk fa, nekk ca tool ya, nekk ak fas ya ak yépp. Yow nga nekk fii Ndakaaru, maire bi soo demee ba sentir ko moom nga koy seeti. Su dee Europe nag am na ñoo xam ne comme ni ko Sofia Diatta waxee, nee na am na âge boo xam ne su ma fa tolloo ko naqari dëkkal lay doon. Nee na daf may jël yóbbu ma ci kër yooyu nga xam ne ñoom nañu dénkaane seen papa. Muy jooy rek. Am ñu nu yóbbu dénkaane fa seen yaay muy jooy rek, te ëmboon la 9 weer. Dema dem ba mujj nga xëy rek daal koy yóbbu ne maison de retraite, dem denc ko fa. Gisatul ay sëtam, xàmmeetul kenn, seetatul kenn, di vivre dans la misère et la pauvreté. Soo ko sentiree ñëw seet si ko. Soo ñëwee wala ak affection bi ndey am ci doomam, daan la téye di la uuf di la nàmpal, mën a goo dara, nga dem a dem ba toll foo xam ne mu lëjal la ba nga jël ko génnee ko dem dénkaane ko ci maison de retraite yi. Ñooñ nañuy roy. Am na ay maire yoo xam ne ñu ngi ci maison de retraite yi de. Waaw, ñu ngi nu bàyyi Kajoor, ñu nu bàyyi leen Bawol.
Mooy maison de retraite yi fii Sénégal.
Waaw. Cheikh Fall, c'est un entrepreneur. Cheikh Fall bu yaay Anna daan na toog ba si yàgg, yaay Anna ca Colom Fall daal di taxaw daal ne wool leen ma Seex. Booba maa nga Colom Fall de. Nu wax mu banku daan ne dem sunuy naan kar Cheikh lu mu jàppoon ci àddina boobu Mercedes la yoroon, da koy daal di coupé. Suy ñëw oto bi da koy duy ba mu fees dell dell dell, ëlbati ku ñëw. Waaye su ne Cheikh biiree na dugg na ci biir kër gi rek jeex na. Maire bi ñokket lay def, jóg taxaw, barke borom Touba.
Doom dafa fort.
Waa Colom Fall yépp seede leen ma lii ma leen wax ci diggante Cheikh Fall ak yaa Anna, wala ngeen seede ma lii ma leen wax ci Ami Sakho ak Abdou Kandji. Nu xool nu seede ma lii ma lex bu ci nekk dama lay duut ne la nii la. Waaw, Ami loo ko def mu ne la ba Abdou ñëw. Ku mu mën a doon nag ci kër ga amul ku mu mën a doon, ba Abdou ñëw rek la lay wax. Te Abdou ñëwee il ne cherche pas à comprendre. Moo xam mu mel nii wala ñemewoo ko sax, soo ko defee su la fay fekk di la bombardé, amu ci sago.
Ku tooñ yaayam rek lay wax.
Noonu la mel.
Ndeysaan.
Waaw, moom Ami Sakho, waaw.
Waaw, donc bu ñu la déggee en résumé mooy ñi nga xam ne dañoo am dem ba beew.
Mais mooy am dema dem ba fàtte sa ndey ginnaaw, fàtte sa baay ginnaaw, say mbokk mënatunoo jot ci yow, dootoo dimbali doomu aadama, dootoo dimbali kenn ci këru àdduna. Te am na ñoo xam ne ak nu mu mën a demee ci këru àdduna du nu fàtte mbokk. Soo demoon tey seen ndey nga nu uuf ca kër ga. Te am na ñoo xam ne mënuñoo dëkk ak seen ndey. Am na ñoo xam ne seen ndey nee nañu dafa bari problème, génn nañu toxu génn kër yi dem ak seen soxna, am ñaari doom ak yooyu. Mère bi dafa neexut a nekkal, te mère bi ñu koy def ci suuf yu garaaw, di ko tooñ saa suuf ba mu kii mu jël ko dëj ko ci sa ndey. Soo ñëwee suñu yee sa nopp rek wax la, ndax góor ñu bari raar ngay gis ay góor ñoo xam ne am nañu fitu toog ba reer ba pare ba nu tàmbalee lal di yëlëb lal bi ak kii, ñu am fa histoire, am fa xuloo, ñemewuñ ko. Bon waa ñemewul loolu. Dama dem ba ñu yëlëb reer ba pare di ko tàmbalee yëlëb ak jël cuuraay di def ci ànd bi ak di defar di baagantee dama ko ñëw, xuloo am ci diggante boobu nga xam ne ku nekk day banku ba bët set. Ah, am na ñu ko ñemewul de.
Ñemewul kontaan ñeme la.
Ah, amul.
Nee na ñeme woo xuloo guddi garaaw, bàyyi ko rek mu yeggale.
Oh kii bon léegi jeex na, na kii bi daw na nan dem nan dem.
Ayca benn. Donc téléspectateurs yi, numéro yaa ngi noonu. Su ma defee sama premier tour, su ma ci jógee rek dinaa leen jël ci téléphone bi.
Waaw, nan dem.
Benn père andi na thème aussi bu am importance, ñi ngi wax ci pauvreté, di wax ci richesse en même temps.
Richesse, waaw.
Nee na li mu seetlu wala li sénégalais yu bëri seetlu mooy nit yi suñu amee as tuut, suñu amee koppar rek dañuy changer en général, on va dire.
Waaw, muy thème boo xam ne thème bu am solo. Mais nañu xam ne loolu ça date pas d'aujourd'hui. Kooku c'est ancré dans la mentalité des Sénégalais, ça fait depuis que le Sénégal est Sénégal.
Déedéet.
Si si si, parce que suñu ne nit ku am, Sénégalais yi ñoo gëm nit ku am, Sénégalais yi ñoo gëm nit ku ñàkk.
Nit ku ñàkk. Parfaitement.
Yàlla day bind ku am, bind ku ñàkk. Mais am na ñoo xam ne dañuy am, fi ñu nekkoon rek la ñuy nekk, duñ fa mus a jóg,
Rek duñ fa jóg.
Changer.
duñu changer xarit, duñu yàpp seeni famille, duñu xeeb mbokk, dinañ ëmb ñëpp.
Duñu xeeb mbokk.
Mais nag am na si ñoo xam ne dañuy profito di ne kii dafa am, dafa bon, te xamuñu lan la mun. Am ay parents yu lay commencé ngañ ne dafa am, xeeb ñu, fekk xamuñu moom lan la mun ak lan la munul. Il faut pas confondre, parce que du ñëpp nga mun defal. Bu fekkoon ñëpp nga mun a defal, kooku moom yàlla nga, yàlla rek mun defal ñëpp. Mais sénégalais yi dañu gaaw tamit amoo xeeb sa bopp parce que yow amoo. Parce que da ngay gis koo xam ne yàlla yemalewul, yow yaa koy ëppale fenn, mais il est aigri, il est méchant si sa am-am, te dafa bari Sénégal. Donc bu fekkee dañu dund, yow yàlla may la, mayul kële, yow mi nga xam ne amoo, bul iñaan tamit si li keneen ki am, bul ko yéene loo xam ne ëllëg moom dina ko dal ba dootul am. Bari na Sénégal. Te sénégalais yi lan la ñuy wooyee am-am? La plupart yor na oto bu rafet de, kon kii am na. Yor na kër bu rafet de, kon kii am na. No, am-am si fii la. Xam li nga yor, li la yàlla jox, naka nga ko war a distribuer, naka la si sa njaboot war a jotee, naka la si sa njaboot war a bénéficier, ak naka la nga xam ne ñoo la wër si la ñu war a bénéficier. Mais je ne dis pas am-am changer xarit, changer ay mbokk, xeeb sa yaay, xeeb sa baay. Kooku xamal ne alal boobu du lew, alal boobu du yàgg. Am na ñoo xam ne nag si seen am-am la ñu foog ne tout est possible pour ñoom, la ñu foog ne ñi leen di topp ak ñi leen di àndal yépp ñoom ñoo leen di war a noot, ñoom ñooy toog seen kaw. Mais ñu ñàkk ko jom yi ñi nga xam ne ñoom ñoo leen topp. Te bari na Sénégal. L'autre fait mooy am na ñoo xam ne dañu foog ne ils sont pauvres, mais ñoo ko teg seen bopp. Waaw, parce que dinaa taxaw des fois gis nit, yàlla may la bët, may la nopp, may la lépp, bien important, nga dem di ñaanaatu, di yalwaan, buggoo def dara. Kooku je suis contre. Kooku yow yaa ko teg sa bopp.
Maanaam amoo benn laago.
Maanaam amoo laago, amoo dara, rien ne t'empêche jóg dem uti. Nga ne non non, boobu duma ko def, xaaral ma dem ñaanaatu. Buñ la jànnee wala ñu def la loo xam ne yaa ko teg sa bopp, parce que yow yaa bëgg a pauvre. Yàlla daf la ne jógal uti ma jàppale la. Donc sénégalais yi des fois dañuy comprendre, ah moom de amul. Non, mun na ami parce que yàlla dina ko jàppale si jógee uti. Kooku dafa am.
Mais munoo toog rek ne man de sama lépp dama ko yëkku si nit ñi. Yàlla bëggul loolu sax. Jógal ma jàppale la ni ma jàppale kële. Muy nekk loo xam ne tamit dañ si war a bàyyi xel. Sénégalais dañu gaaw a ne kii amul. Ma jox la benn anecdote bu ndaw. Dafa am koo xam ne dafa amoon lu ñu séq lu bari, mu war ko def, mu jox ma rendez-vous terminus. Ma ñëw ba terminus taxaw Liberté 5, temps yooyu P9 a ngi daw, waa ji wàcc si P9. Te ñu waroon liggéey, xoolal lu bëri. Mais su ma sàkk di woon si ne kii indaalewul oto kat, dawalul oto ñëw affaire yooyu, je crois que je vais échouer.
Akay dëgg.
Je crois que je vais échouer.
Et ces détails-là, ça compte pour beaucoup de Sénégalais.
Ça compte beaucoup De Sénégalais. Mais ma wóolu waa ji, toog ak moom, tey sama mbokk la, sama frère la, parce que dama kontaan si lu bari, mënuma wax lan la nag. Donc des fois pauvreté dafa gaaw, nit ñi ne la kii dafa pauvre, kii dafa riche, kooku dafa gaaw si sénégalais. Mais nañu xam ne sénégalais moo gëm gis koo xam ne dafa yor, gis koo xam ne bu solul costume ñëw taxaw ak yow, négocier ak yow, doo ko ko jox.
Te ñoom ñooy pousser nit ci.
Te ñoom ñooy pousser nit ñi si loolu.
Dañuy dem àbb oto, lépp dañ
Abbu oto ñëw ndaxaw ñëw kat ne Sophie kaay, tey la sañu rendez-vous. Sophie ne yii kii de moom am na, xaaral lu mu kii affaire yi, fekk waajooju il n'a rien. Fekk yow si sa mentalité yaa gëm loolu Sénégal. Donc moo tax may ne thème bi dafa nekk thème boo xam ne liñ si mun a wax dafa bëri, te sénégalais yi ñoom ñoo gaaw a jël nit koo xam ne dafa bees, génn na, nee na dafa am. Les chanteurs sénégalais, ñoom ñëpp ñu si ëpp, kan la ñuy roy, kan la ñuy way? Faites des recherches, di ngeen dégg ñu way koo xam ne kii day def social wala kii day dimbale affaire yooyu. Ñu am xaalis kese la ñuy way. Te ñoom Non, man Père, man waxuma joxuma waxuma turu kenn, damay wax rek les chanteurs sénégalais.
Ba mu des Thione Seck. C'est un messager. Ma gis laa ba mu des Thione Seck, c'est un messager.
Les chanteurs sénégalais. Je vais
Lu mu la way mën nga ci tirer le
Père, doo bàyyi ma wax, ma ne.
Lu mu la
Daf les chanteurs sénégalais laa wax, xaw ma ñu ngi may déglu, déglu ma ci. Ñu si ëpp.
Ñenn ñi.
Il faut épargner.
Ñenn ñi bu ñuy way, ñi am xaalis rek la ñuy way.
Ñenn ñi.
Doo dégg mu kenn ñëw ne damay woy mère tante Aïcha Mbow bi nga xam ne mi ngay dégg nga xaalis léegi ñu mus ko way, damay woy kat ki nga xam ne ñan la ñuy woy. Ñu siiw.
El Hadj Keita way na Bin Fall.
Xam nga, donc moo tax ma ne
Dëgg la.
Binta milliardaire.
ñooñu Safia, moo tax ma ne gis nga même ñooñu ñiy chanteurs yi dañoo am rôle boo xam ne si Sénégal ñoom ñooy lancer ay message.
Non. Jaaykatu ndékki la, c'est vrai.
Ñoom ñooy lancer ay message. Te boo xoolee ñoom ñëpp tamit bu ñuy def seen ay invitation, gros bonnet yi rek ngay gis. Ah waaw, pare nañ ko ne pare nañ ko monsieur président de la République, jógee si président wàcc wàcc, doo fa gis mukk ñu ne la pare nañ ko waajoo xam ne il n'a pas, amul dara, amul.
Buñ ko parrainé dañ koy sonal tamit.
Non, non, c'est un honneur. Honneur la.
Parce que bu ñoom fii buñ la parrainé les événements, da nga ci war a def sa doole.
Voilà, est-ce que c'est normal ça? Booy def sa événement, def si li nga am. Booy parrainé, parrainel Safia mi amul, parrainel Benoît bi amul, parrainel ki am, mélanger ko. Mais ça ne se passe pas au Sénégal. Donc moo tax ma ne richesse ak pauvreté fii Sénégal, li ñu si mën a wax dafa bari. En attendant, Safia.
Merci beaucoup, jërëjëf, kontaan nañ.